Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Ba tey ñuy soññee soxna yi, sëriñ baa ngi toog ak mbooloo mi nga xam ni ñëw nañ ci bis bi, te ku ne xam na ni weeru koor la ne. Ñu bëgg ngeen dolli fitna ji, ñëw fekk du ci tànt bi. Sëñ Moustapha, maam Cheikh Ibrahim Fall, Seyxul Xadim woo na maam Thierno Ibrahim, woo rakkam ji tedd ji sëñ Massamba Mbacke, daal di xam le ni maam Thierno mooy loxol ndijooram, maam sëñ Massamba mooy loxoy càmmeñam. Am ku dem ca maam Cheikh ni ko woote tey ba dama la faa gisut, mun ko ko woote woon ko, mun ko sëñ Bamba, mun ko wuy ji ko woote te sëñ Bamba woowu ma. Ana lu mu wax? Mun ko wax na fa tey ñu bëgg lool de. Mun ko kumu? Mun ko maam Thierno Ibrahim ni na mooy loxol ndijooram, sëñ Massamba Mbacke mooy loxoy càmmeñam. Mun ko man nañ koo doon ci moom ndax ñoo bokk lépp, man nag mënuma koo doon ci moom ndax bokku nu Maam Mor Anta Sali, waaye xam nga lu ma doon ci moom mun ko bëgg naa koo xam de, mun ko takk ndeeram, man mii loolu laa doon ci moom, maay takk ndeerub sëñ Bamba. Ni ko takk ndeer de bu borom di dem bu dee sol mbubb du ko ni nan dem te dina ko solaale. Ab takk ndeer day am na kóllëre goo nga xam ni fu borom jëm dana ko fa jëmale. Man maay takk ndeerub sëñ Bamba. Maam Cheikh nee na maay takk ndeerub sëñ Bamba, man xàmmewuma ci xibla ak baxda, fu sëriñ bi jublu rek jublu naa foofa. Sëriñ Moussa Ka nag laaj ko maam Cheikh, maam Cheikh jox ko mu adat ko, jotu ko wolofal, bàyyi koog doomam, doom ja moo àggale liggéey ba. Ñu ne ko maam Cheikh nee na maay takk ndeeru Bamba, ab takk ndeer du dox di teggi kàmb, du teggi ndég, du teggi jaani ñàngoor. Xamulu yoon, xamulu dàll yi jar noor. Ab takk ndeer day takk ndigam di yalwaan, jébbal sëriñ Bamba ba laq ridwaan. Kon maam Cheikh nee na doonul kenn ci jëmmi sëriñ bi, doonul ci benn cër, waaye moo def takk ndeeram nag. Takk ndeer du tàggoog borom. Kon ki nga xam ni dafa nekk ak moom liggéey liggéey bu rëy bii, liggéey bu tedd bii, njabootu Sayxul Xadim gii feeñagut di ko xeeñ ba mu def ba mu bëgg a def fi bërëb 2 at. Kon kooka ku nu sunu borom baaxe la, waaye du ku ñuy xam, ku ñuy gëm la, ku ñuy yaakaar la, ku ñuy liggéeyal la. Te tënku nag ci topp ndigal. Man de li ma jaaxal mooy xoolal média yi ci Sénégal ni ñu bare, fan nga mus a dégg ab Baay Faal muy werante ci lii la ak lee la? Tëx nañu, gumba nañu, luu nañu, Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar. Loo leen mën a jóor nag moom daañ ko dégg. Xoolal tabaski mi nga xam ni jëlee nañ ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ndax 20 fan ci weeru koor ci la jox Sëñ Tuubaa boppam mu nangul ko. Ba ñu demee ba ca weeru tabaski wa, kere bi ñu julli jee ba ñëw ak buum la takk ci baasam raam ba jël calka buum gi nuyoo ko sëñ bi. Mun ko yaa Ibrahim, lii loo ci jublu? Mun ko damaa gis kenn ku ci nekk yeew sa xarum tabaski, fas yéene ko tabaski, te ne leen seen xar ya lewe lewe naa la noonu. Sëñ bi daal di muñ ni ko dana ñëw de. Ñaata junni xar la ñuy teg ci loxol ku fi nekk sëñ Touba ca tabaski moomee maam Cheikh Ibrahima Fall joxe woon boppam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Nun bu ñuy wax muy jëf, saa bu ñu boolee wax kat bi ak jëfam suul.
Jëfkat bi des fi, jëfam ni fi sàng. Mu ne koo jox sa boppam xelam dalaa war a doy.
Ci nuyoob Sëriñ Alassane boobu ak ni mu ubbee waxtaan bi, di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yépp, di sant Yàlla nag ci may gim ñu may ñu fekkewaat ko ren, di ko ñaan nag ñu fekkewaat ko déwén, ndax moo ne ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma dolli leen. Kon sant la ñuy njëkkee, ndax ñaanoon nañ ko daaw, fekke ko ren. Di sant nag ci di ko ñaanaat, Yàlla nañ ko teewaat déwén. Di njëkkanteeg waxtu wi rek, ndax kenn ku ne xam na ci fi liggéey bi tollu. Bisub tey xat lool ci Baay Faal yi, ca kilifa yaa ngi nii toog, ndax tey la ajuma, liggéey bi yokk woon lool, can di ko waajal suba di kumte yi. Kon ñuy sàkku rek ñi nga xam ni dañuy jël kàddu, donte ka ni li wolof di wax, li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li, waaye nag li ci cin li suur na gor ñi. Ca waxtaan bi, ginnaaw bu ñu defee présentation bi ba noppi, démb nag ni démb rek ñu ngi woon ca rajo Jant bi bu Touba Ceneer, ngeen di fa doon fa teewlu waxtaan wu am solo. Ñu joxoon leen nag dig daje tey jii ci Gébbu Fall, ca Sëriñ Talla Mbodj ngi nii toog. Bu noppee sunu baay, sunu sëriñ, Sëriñ Baara Mbodj, moom it mi ngi nii toog. Bis bi bisama ca war nañ cee fàttaliku, mu fàttali ñu ca soññ ñu liñ fi dajale te bàyyi ñu fi. Kon Sëriñ Moustapha, bis bi daf koo ñor lool, tax bi mu koy wootee xam naa dajalut, waaye nag yaatal na ñi fi teewit, kenn ku nekk teew fi ak sa yéene. Mu amoon nag yëg-yëgu kenn ku nekk rek mu xam ni gis na la, loolu rek la jublu, donte kat ni lim bi mënut a mat. Waaye Sëriñ Cheikh Kajoor bi nga xam ni mooy buntam ci Sëriñ Touba, nga xam ni lii ci ndigalam la ko defee, moom it moo fi njëkk a yónni délégation bu am solo. Yónni na Sëriñ Assis Mbacké ak Sëriñ Abo Sidi, muy lu rëy ci moom lool, ci indi fi ay teranga yoo xam ne liñ doon xewloo bari na loo xam ne ci moom la jógee ngir sàkku ci bis bi barke. Kon Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te may ko wér. Sëriñ Abo Sidi moom nit yónnee na fi, yónnee na Sëriñ Jili ak Sëriñ Bada Bousso, ñoom it ñëw nañ ci bis bi teewal fi sëriñ bi. Soxna Adama Mim di infirmière ca Daara, moom it yónnee na fi ay xéewal yu bari, sëriñ bi di ko sant. Seen diggante yàgg lool te xam naa ci dara. Suñ borom Yàlla na ko yokk baax a baax te boole ñu ko. Monsieur Pape Diop boo ko gis-gis, moom it nga xam ne bis bi am na ci ab cër, di bokk sëriñ bi. Keroog rek ñu ngi déggante ci sama kanam, moom it yónni na délégation bu am solo, ñi ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Sëriñ Soda Gueye Sam-Sam di wële réew sëriñ bi, moom it tamit teew na fi, ak Sëriñ Saliou Gueye ak Sëriñ Sidi Gueye. Ñoom nag bu ñu fi teewee, waa Sam-Sam gépp teew nañ fi. Sëriñ Lamp Diop, xalifa Sëriñ Ñaan Diop, moom tamit teew na fi, ñu ngi koy sant bu baax. Bi mu ñëwee mi ngi jaar ci ab jarbaatam di Sëriñ Assane Niang, mi ngi nii toog, ñu ñëw ci sëriñ bi, moo jiite woon délégation bi. Soxna Ndey Fall Samb moom yónnee na délégation bu am solo ak ay xéewalam, sëriñ bi mi ngi koy sant baax di ko gërëm. Sëriñ Balla Diop teew na fi. Sëriñ Samba Amar moom tamit sëriñ bi mi ngi lay sant bu baax. Sëriñ Saliou Sall, chef de village Guy Mbind, moom tamit teew na fi. Sëriñ Fallou Jaxate wëllëru sëriñ bi ci Ceski, ab taxawaayam sëriñ bi ngi koy rafet lu baax. Sëriñ Aliou Diagne ca Mbarikel, sëriñ bi mi ngi lay sant bu baax. Sëriñ Ndam Talla ñëw na fi léegi ànd ak délégation, mi ngi dey sëñ bi rek yittey jàmm rek moo tax toogul ci jataay bi, Waaye sëriñ bi mi ngi koy sant bu baax ci di ko gërëm. Sëriñ Amar Diop moom tamit teew na fi. Sëriñ Abdou Khoudous Diop moom tamit teew na fi. Délégation bi nga xam ne nag ñoo jóge Touba ak Mbodiènu Touba Fall, suñu bàyyi suñu sëriñ, sëriñ Baara Mbodj jiite ko, mi ngi nii toog, ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wér. Feggoog ay doomam, kenn ci sëriñ Cheikh Mbodj, moom it di wële réew sëriñ Moustapha, moom tamit teew na fi.
Ñu ngi nuyu sëñ Moustapha Diop mi nga xam ni moo waral tey bis bi, di ko ñaanal suñu borom taxawu ko, tey siyaare waale mboolem ku teew ci jataay bi, ci jiital kilifa gu tedd gi suñu ginnaaw, sëñ Abdou Sakor Fall, ak sunu baay bi nga xam ne mooy sëñ Baara Mbodj, ak sunu mag yu tedd yi ñu àndal. Li ñuy wax nag danoo bëggoon li mu gàtt gàtt gàtt, lu mu gàtt gàtt, nu mën noo mayub diglu ngir wolof dafa naqari, te buñ dee wax rek daanaka li ñuy wax ñuy wax ci suuf dana xaw a naqaree dégg. Fi mu ubbee samay wax mooy fi nga doon laaje rek, kan mooy Cheikh Ibra, loolu rek jar a laaj. Lottu nañ ci xam ko nag, ku ñëpp xam-xam sax xamu ko, waaye nag ci liñ ci xam ak nit ñu ko waxee mooy mbindeefum yàlla moo xam ni jaamu yàlla bu mag la, ànd ak jaamu yàlla bu mag, war a wattu si, war a xetli si àdduna, muy jëwriñ bi di Cheikh Amadou Bamba. Comme ni Serigne Saliou Mbacké waxee ni ñoom day duñu ñaar kenn lañu, Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra duñu ñaar kenn lañu. Kon fu Sëñ Tuubaa joti rek nan xam ni fa la Cheikh Ibra Fall ne, fu Cheikh Ibra Fall nekk itam nañ xam ni fa la Sëñ Bamba ne, fa noonu rek lay demee. Maam Cheikh Ibra Fall mii nag Sëñ Musaa Ka moo bind loo xam ne mbind maa ngi ni ma tiim, ci laa ko sottee tuuti laa ci sotti. Daa wax ni ma delloo wax le waxi Cheikh Ibra Fall ci diggam ak Cheikh Bamba moo mooy borom aal. Moo ma ne roog a gëm na Seexu Bamba lu mat 1000 at, wóor na yàlla buur ba. Te booba yàlla bindugul maam Aadama, sàkkantuma di bind doomi Aadama. Dellu ne Seexu Bamba diigum laa ñaar ba leer ga jollee asamaaw foofee la jaar. Laa ñaar mi ngi fii ci ginnaaw njaareem, mu ni foofee la jaar. Moo tax Sëñ Tuubaa bëgg ñëw nag dëkk njaareem moom ngir jige fi suñ borom wàcce dogal bi. Loolu nag am na ci boo demee ci was Niswaan, am na ci beneen bunt bu mu fa génne boo xam ne dëppoo na ak lii, waaye loola taxu ñoo jóg ndax day gudd. Mu ni moo tax ba Seex Bàmba dëkk njaareem, leeram ga jolli wër bawal ñu di koy yéem. Mu ni bisub keroog la sama ruu gi ànd ak ruug Sëriñ Tuubaa maa raw yi dak. Roog Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa dafa boo demee ci Mawridu Sam aan bu mu ci mur ci mudu boobee ma doon wax sànq, mudu kan baay Murtala dafa wax sëñ Ndaam ni ko xam nga bi suñ borom di wax kullu nafsin saa'iqatul mawtin, mu ne ko waawoo, mu ne ko saaba sama ruu bokku ci woon. Ba yàlla di wax bépp bakkan bu mus dee bu mus dund dana mus dee, sama ruu gi boo demee ci lawhul mahfuus doo fekk ab digam ndax da koo jiitu. Daal ni Mbàkke Buso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko addina ak saytaane mi ëpp ci jamono, ndax xam nga lu tax ñoom ñaar mënuñ ci man dara. Sëñ Mbàkke Buso ni ko bëgg naa koo xam de, mu ne ko seen borom da koo bind ci sama kanam, moo tax mënuñ ci man dara. Moo tax room gii jël yooyu, ndax ñooñu adduna bi mu amee la saytaane am. Mu ne moo tax ba suñ maam Cheikh Fall ni moo tax ma ñëw fii man sukk dal di jébbulu ci Seexu Bàmba, ñëpp dal di jébbulu. Daal ni ñama fa fekkoon dañ daan ànd ak moom muy toog di jàngale mu mel ni seen moroom. Mu ni maa njëkk jébbulu di raam di fóon loxoom di ci sujjóot, maa ko xewal cay jamonoom. Daal ni sëqal kawar di laxasaayu tey liggéey, maa ko xewal ciy jamonoom ba mu ne cëy. Mu ne keroog la Bàmba woolu Cheikh Adama Guèye wax ko ci man aw léebu mooy wolof yu rëy. Cheikh Ibra Fall mooy xobu xël ci lii mu jëf, te xobu xël xëjul ci gémmiñu tef. Xobu xël ku ne xam na ni garab la gu mag boo xam ne bay wu ndaw mun koo seex lancoo ndoo ko benn. Loolu bi am bi lii amee dajanteeg ndigalul yàlla yi amoon ca dogal boobu Sëñ Tuubaa war a ñëw jamono war a xeet la jaam ñi, moo tax ñu nos seenum nos suñ borom wàcc leen jamono. Moo tax suñ nga boo demaatee ci mbindum si Musaa Ka ca way wam way maam Cheikh Fall da ngay dégg mu ni Mos nay xibaaru njëbbuloom moom maam Cheikh Ibra ba wax ni Yàlla ma ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa ab murit di aw baraw pexe marit ba mujj far bari murit te dooturee di tex texe. Mu daal dem tey ba Dakar ngir dégg fa Bàmba di fa xaar. Bàmba moom sëñ bii doon wax sànq, sëñ Bàmba Silla, waaye nee na ci njàng lay xamee pexe, bu jàngul du xam li muy gii. Te ceeñeeri bëti xol yi maam Cheikh Fall, sëñ Tuubaa joxoon na ko ay tegtal yoo xam ni xamal na ko ni boo ñëwee buñ demee duniyaa nii la ñuy mel maag yow, mbaa nii nga may fekke. Ndax koo xam ne yaa ngi koy seet te foo dem kuñ la wan nga ni du kii, am na foo ko xamee woon. Koy seet te ki ngay seet kuñ la ni kii la nga ni kooku du kii ndax melut nii. Sëñ Tuubaa moo ko waxoon ni boo ñëwee ci samay leer yooyu nga doon wax sànq, sëñ Tuubaa ko waxoon ca asal la lay xamal ni man la, ndax jëmmi doomu aadama ji jépp doom ju ma am dana am garaatu murit, garaatu waliyu, te loolu man rek la ko Yàlla jagleel. Moo tax tegtal boobee mu doon wax naan nag mu jox ko tegtal ya fa moom, mu xam ne gis na ko moom maam Cheikh Fall nag ci alxuraan la tegtaloo. Ndax yaa ayyuhal lazina amanu hal adulakum ala tijarati tunjikum min hasabin alimin, loolu waa Ndara ko laajoon ni ko yow sa yoon dañ ko gisul ci alxuraan, mu ni sama yoon wi da ngeen a demul ci suuratu Safi, waaye am na ci. Ñu ne ko fu mu ne, mu ne bu ngeen demee ci alxuraan ci suuratu Safi fukkeelu aaya ba ak benn ba ci bu ñaare ba, Yàlla suñu borom tudd na foofee la may jëfe. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen way gëm yi, hal adulakum ala tijarati tunjikum min hasabin alimin tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum salikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuuna. Maam Cheikh Fall neen loolu la gaa yi déggut, saalika xayrun lakum in kuntum ta'lamuuna joojee nee na moom la gaa yi desi dégg, ndax dañuy ndegam xam ngeen ko looloo gën ci yéen. Kon gaa yaa ngi def waaye li gën xamuñu ko. Yaxfiru lakum sunubukum wa yudxilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhaar wa masakina tayyibatan fi jannati hadnin saalika fawzul hasim. Loolu mooy texe gu mag gi de. Nga xam ne yéen way gëm yi lay waxal, yéen kaay leen ma tegtal njaay moo xam ne su ngeen jaaree dinaa leen jox teraanga joo xam ne dama leen di jéggal seeni bàkkaar, tàbbal leen sama àjjana ji nga xam ne mooy saxuwaay ba te ay dexe ciy jaar ca suuf. Maam Cheikh nee na ba mu koy wax dafa mel ni dañ ko ni koy waxal, mu ni li may wax su ma fekkee xam ngeen ko looloo gën ci yéen. Am ñu beru. Ba mu jibbaloo nag la door a sos nag andi fa loo xam ñoom xamuñu ko woon, ndax daara ja ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor, Sëriñ Tuubaa daan def saa bu fajaree mu jóg daal di yee dongo yi ni jóg leen jàng, jóg leen julli, jóg leen jàng, jóg leen julli. Maam Cheikh Fall ni ko ah Bamba bul nax doomi jàmbur yi. Ci am ci kilifa gu mag daan ne ak kii di nekk dof dëgg la, lii nes koy waxee, jóg jàng ak julli mu naan bul nax doomi jàmbur yi, ana lu mu bëgg andi? Nee na moom kilifa gi waxoon loolu sukk nii mu gis maam Cheikh Fall sukk ci taal jàngu bi, sukk ay bëti woomam, sukk teg ay loxoom fi suuf, nee na di wax alhamdulillahi rabbil alamina, tiim sawara wi. Mu gis alxuraan jii daw di dugg ci dënnu maam Cheikh Fall, nga xam ne moom fi mu toog fi la alxuraan dugg ci moom ci saayir, mu di ko gis ci batin, mu di ko gis jëxërën. Doora nag xamal leen ni leen nag li ngeen fi li leen fi indi woon muy jàng mën naa ko ba noppi, dinaa fi indi nag yéen lu ngeen xamul woon. Moo tax mu Musaa Ka delluwaat ca mbind ma waxaat la ni la ma dellu wax la fi wax loo wax la fi lëf ci mbóoti jébbulu. Cheikh Ibra Fall moo ma ko wax, moo sébbul. Mu ne Cheikh Ibra Fall moo ma ne Moussa, ma ne Fall, mu ni ma Cheikh seen jant taxul nga di ko laal. Daal ni bari na kuy toog Bamba toog nga di ko xool, mu di la xool te yow gisoo ko, maa ko xool. Daal ni jébbulu naa, baatin ba mooy sébbulu naa, bis bu tawee bul jekki naan noppalu naa. Daal ne àllaaxira mooy noor, mooy noor, nawet mooy lool yi. Góor gu bayut du mën a am loo jàlle. Yéen gaa yi bàyyi leen a bay ku ndax ñoom ci nawet. Daal ni ku bayul it gis ko amee ngar yu rafet, nga di ko ñee te booba yow amula ko. Keroog nga xam ne def ko jar ko, gis ko jar na ko. Daan ni yow boo bëggee bayal te bul naan tàyyi naa, te loo mënul bàyyil, xanaa loolu yomb na. Mu ne àllaaxiraay mooy melaw terootub lolli, gaa yaa ngi sarse ay saret di jàlle. Bu ñu demee di xotti piis ya naan tereet, ña bayuloon kenn du ca sol benn tereet. Waa ju bayul bu fa demee balal piis ñu daal di koy pes, du fa gis genn mees. Daal ni kon nag dee leen bay di ko jox Cheikh Bamba Ngir Yàlla ak njol màkk may yoneen ba. Daal di waxaat nag moom Sëñ Tuubaa, daal ni mbay mi nag terewuma ko, waaye bay mbay de ñaar la. Su fekk sëñ Masamba Mbàkke moo ñëw ci Sëñ Tuubaa, nuyoo moom ci suba ci njaareem. Sëñ Tuubaa ni ko: Masamba, ana fere yi? Mu ne ko: Mbàkke, tey daa mel ni asamaan daa sebbi biig, ñu bari dem nañ ci tool yi de. Boo demee ci Mawridu sama an di nga ko gis, barke Seexul Xadim. Mu ne ko: ah, dem nañ ci tool yi. Mu ne ko: waaw. Sëñ Tuubaa ni ko: Masamba, bàq di ñaar la, ñaar. Suuf sii bàq mën na fi am, waaye sama dënn bi bàq mën na fi am. Daan ne ko: xawma nag ban bàq de, waaye bi ne fii moom du weddat moom bi sama dënn bi. Daan ne ko: asamaan war naa taw ba fépp tooy, nga ji mu weddat, waaye fii lu fi waay ji des na ko delloo. Fekk dane woon sëñ Mbàkke Buso day, Mbàkke Buso, mu ne ko: Mbàkke, li ma la wax nag ci Mawridu sama ànd la ne, comme weddi rek, boo demee di nga ko gis. Sëñ Tuubaa da ko ni: Tawu fa, tawu fa léegi. Mu ne ko: ah kay. Sëñ Tuubaa ni ko: dama faa yebaloon as niir, ma doon laaj ba xam agsi na fam déet. Sëñ Bay Jaxat ni ko: kon Mbàkke, sëriñ bi noo ngi, yaa ngi, saa bokk yaa ngi, tawal taw bu dal xel, bu tooyal lu wow. Dangaa mel ni am ceeboo nit ñëpp yow la ñu dox di xaaroo ko séenoo ko naw. Fa sébbee nga lay woo, fa sébbee gulut ñi ngay woote, foo dem ñi ngay bëgg taw. Falal ñëpp, ful ñëpp, may ñëpp yiw, te leeral sa digg ak noonu faaw yow. Sëriñ bee suñuy gaa yi ngi, noo ngi nii, yaa ngi nii, tawal taw bu dal xel, bu tooyal lu wow. Dangaa mel ni am ceeboo nit ñëpp yow la ñuy dox di xaaroo ko séenoo ko naw. Fa sébbee nga lay woo, fa sébbee gulut ñi ngay woote, foo dem ñi ngay bëgg taw. Moom ma waxal boppam ni maalaka nii baax yi laxoo tii daaru wa tilka maalam tan xool ak daaru. Yàlla mi nga xam ne mooy aji des ji may na ma kër gi ñu ne muy gu àdduna gi. Ñu ne waaw, mu ne ak kër ga nga xam ne ay nëx-nëx du fa jëm ëllëg. Bu ko defee rek, fa ñu yemoon rek, ñu fa mën a tàmbalee, ñu tàmbalewaat fa. Ci dégg gi maam Cheikh Ibrahima Fall déggoon Sëñ Touba ba jëloon loolu ñu foofu ñu tolloon sérité boobu andiloon ko waa jamono, ñu war koo mën a jariñoo. Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon ni sëñ Touba dafa waxoon ni Cheikh Ibrahima de damaa bett lool, mu bettaat ma, dellu ma bettaat ba muy ñetti yoon. Ma ngi ne ko: moo Mbàkke, yow nu la Cheikh Ibra di bette? Muy damaa defoo ne Cheikh Ibra du ma xam, loolu la ma bette, mu xam ma lool. Bi ma xamee nag, ma defee ni du xam ni ñuy jëriñoo ci man, mu xam ko lool. Ma dee ni bu ko xamee du ko xamal kenn, mu xamal ko ñëpp ba ñëpp jariñu. Loolu la ma bette. Te loolu ku ne xam na ne loolu am na. Looloo tax Sëñ Tuubaa ni ko: yow Ibra Fall, da ngaa goore lool, waaye demal toogal ma Ndar, ma dem liggéey te ñëw. Daal ni ko nag bul weesu Ndar ak Ndakaaru. Daal di dem ci liggéey bi. Bi mu ñibbisee ba ñëw njaareem, ba maam Cheikh Rafal fekk ko fa, la am naar ñëw di ko diingat ci ñàkk julli gi ak ñàkk woor. Ni sëñ Bamba: dama bëggoon nga wax man ni ba xam yow Mandumbe mii sax sa taalibe la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko Isaa nag sa taalibe la. Mu ne waaw. Mu ne ko Cerno nag? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Ibra Fall nag? Sëñ Tuubaa ne ko: mbaa mën nga ndox? Mu ne ko ci lan? Mu ne ko ci géej nga jëm, boo mënul ndox dëppal. Maam Sera ko maam Sera Fall yéegi daal ni: sëñ Bamba loolu la ma doon nëbbu, ñàkk solo naar yi, ndax daa xam ne bu ñu ma weddee dem sawara, moo tax mun ma bul weesu Ndar, ndax su ma ko weesu woon ñu weddi ma, te ku ma weddi dem sawara. Yaa man yu sàkku fii tareex, naar baa ko wax, naar wàllu kamal bu ñuy wax Cheikh Maal xëy nii. Yaa man yu sàkku fii tareex Ibrahima faalu naa saqiix fa tub ila rabbi ba di xabla ma mati wa sakar. Yow mii sikki sàkk, nga xam da ngay sikki sàkk rek ci Cheikh Rafal ba xam na nga tuub bala ngaa dee, njëkk ngay sukuraat. In lam yatub fii asmina yan xus bi naasiya yaslu ko fi sabaniya mu xallada muhasaba. Daañu jàpp ci sëb jubbu sandara ma yemal xiyaam, jiital la, dugal la sawara. Loolu ki ko bind ponkal la, te ci góor Yàlla yu mag yi la bokkoon. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko diggante fa ma la tegoon muy Ndar ba Ndande Faal, mu ne ko ah, mu ne ko loo fa am sëb liggéey moo la ko may. Ndax maam Cheikh da daan bay ay lojum di ko bayee fu ñuy wax jaara, di ko jaay lu Ndar. Man ci téere si mun kan bàyyi Mortala. Te nee na la taxoon mu def ko, tubaab bi da ko njëkk nu bëgg a génne Ndar, loolu antuwut. Maam Cheikh nee na may doxantu ci Ndar ba yàgg, ab tubaab ne ci kaw taaxum kaw di ma xool xool bu daw yaram, ma xàjj ko ni ko ah tubaab. Tubaab ba xawee ci kaw ni dal fi suuf, dal di sedd guyu.
Ñu kalaamiwaat ko, bañ ko kalaamiwaate nag ca la tubaab bi mel ni lu réussir, daan ni ko daan dañ lay may fii ab machine boo xam ni da ngay dem fii, am na yow jàmbaar nga te xëjoo fi suuf su ñuy wax jaara, bu ko defee nga di fa bay di fa liggéey. Maam Cheikh ni ko lu may fay? Mu ni ko doo fay dara. Mu ni ko dama laa war a fay, ndax kuy liggéeyal doomi jaara, buñ la joxee suufu jaara nga war caa def dara.
Cheikh Ibrahima Fall.
Mu ni ko kuñ jox suuf jaara te ngay liggéeyal doomi jaara war nga caa def dara.
Cheikh Ibrahima Fall, Maam Cheikh Ibrahima Fall, def leen nii nu màggal Cheikh Ibrahima Fall. Yaay ñag bi Seexu Bamba ñag murid yi, waaju la ñag yàqu yaa moom rooyi ëllëg le mbir yëpp di leer nu xam la, waaju la gantu xam ne Yàlla buur la. Cheikh Ibrahima Fall, def leen nii nu màggal Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu dellu daanaka rek tënk ndax waxtu jot na te wax mi ngi bëgg guddi, te sëñ Bara Mbodj mii dama dimbali rek, waaye kon sama xel day jaxasoo. Waaye nag am na lu ma waxoon ca rajo ba, Lamp Fall moom fu njëkk a dalal ginnaaw bay jagal. Bu ma ñemee ba mën a wax ci biir mbooloo, Yàlla laa koy seeral, ginnaaw Yàlla moo tax. Kon ma tëj ci foofu nekkoon ci Ndar ba sëñ Tuubaa ni ko ba tubaab bi wax ko may ko ba mu génn bay liggéey foofee. Li lay xamal ne maam Cheikh ku yàgg amu fit la, ku yàgg doon jàmbaar. Liggéey bi mu doon liggéey ci jaara, pomme de terre la fa doon bay ak i lujum yu rafet, di ko bay di ko jaay lu si ci biir Ndar. Ba yàgg tubaab boobee waxoon ba mu génn daal ni daal pomme de terre bii fi ñu koy bayee war naa faa dem xoole ko ba xam kan moo koy liggéey. Ba mu demee ba génn ca, ba mu demee ba ca tool ya, fekk maam Cheikh Fall toog ca tool ya. Bi mu ko séenee tubaab bi daal di tiit. Bi mu tiitee, ñu may nu diglu tuuti rek. Bi tubaab bi séenee maam Cheikh Fall mu toog ci tool yi, tubaab bi daal di tiit, daal taxaw. Maam Cheikh Fall ni ko ee tubaab ak sil yow di foo ma dara lu mu doon. Tubaab ba daal ni ko man de damaa am ak wéradi gu ma dal koo xam ne maag sama soxna si dañoo sëy juróom-ñeenti at te amuñu doom, ma bëggoon nga ñaanal ñu am doom. Maam Cheikh Fall ni ko sa tappale yi nga tappale woon yaag sa kilifa ga ca France, bu nga ko tappale waatee ba sama sëriñ ba dellusiwaat fii ma ñaanal la, waaye ci tappale ngeen ko yóbboo woon. Kon nag boo doo tappale ci sëñ Bamba ba bëgg a tappale ci sama kaw, doxal nga tappale yaag sa kilifa ga ba sëñ Bamba dellusiwaat ma door laa ñaanal. Wow fit wu rëy. Sëñ Tuubaa bi mu ñibbisee la ko ni Ibra Fall, mu ni ko Fall, mu ni ko la dale Ndar ba Ndand Fall loo fa am sa liggéey moo la ko may, la dale Ndand Fall ba kees gii loo fi am sa liggéey ndey la ko may. Daal ni ko maag yow fii nag la ñu tàmbalee ci Ndar ci kees, loo am ba yemal xiyaam mën a. Xanaa fi ñuy tëjee mooy benn taalif bu gàtt boo xam ni dañ koy soññe suñ bokki soxna yi. Am taalif bu leen soññe pour seen digganteeg seen borom kër yi, ndax lu baax lu nekk ñoom la, waaye leneen itam am nañ ci wàll. Kon góorgóorlu, ndax bis bii ki ko wootee bu waajuram bu doon woon ci tànneef ya mën naa bañ a am bis bu mel nii. Kon lépp ci bis ci waajur la aju. Damaa waxoon ni yow miy sëy na ngay toog sa kër tey wax lu jub ak bon nga moytu ko, te dëkk ci jëf joo xam ne baax na te gaawe ko, te nangul sa jëkkër ji ci lim bëgg jàpp ko, te seet li mu bañ loo xam ne baaxul nga wàcc ko, te xam ne sëyit neexul nga muñ coono fonk ko, bu saytaane man lenn ci yow xam ko aaye ko, bu naa fekk man lenn ci yow xam ko moytu ko, te bul fekke ay waxam ak ay jëf ba seere ko. Sa jëkkër na ngay fonk ay mbokkam ku leen set ci faale ko, te bul xaste bul léeboo ko ronne ba jéppi ko, te ay waajuram seen mer na ngay daw te sàmm ko, su bët set tey xëyal fa ñoom sukk nuy ji ko, te ay sërëmit ba lay tilim woo ko laaj ko ko mu jox la ko nga sumbal ko ko fóot ko paase ko, te ay poose mit na nga koy wisit yépp làmb ko, boo ca gisee ab xaalis goreel jël ko jox ko ko. Bu dee dem itam ñaanal ko jóg topp gunge ko, bu dee ñibbi seet nga seen ko jóg kar ko tertu ko, te dem wuti ndox moo xam ne sedd na jox ko ko, te dem bës ko ay bokkam yem ba woo nga laaj ko ko. Su dee am na gan goo xam ne ñëw na te fekk ko, jëlal ay bagaasam denc ko toppatool ko ko. Sa wujj jit su aayee yow jëlal ceeb ba tànn ko, su dee am na ay kaane ki poobar dëbbal ko ko. Bu doomam ja jooyee jël ko nax ko bootal ko ko, te soo amee loo xam ni amul loola aal ko ko. Sa jëkkër ji xarit bi koy seet ci tànn ko, su dee nit ku baax koo xam ne yiw na nga fonk ko.
Su dee nit ku bon ko yàq nag, kooko aaye ko, bu duggee sa kër xas ko, tàcc ko, génne ko. Te ngay moytu nag bëree ko dàqe nga bàyyi ko fu ne yàq ab dara defee nag jëw nga teggi ko. Ma far julli kon ci ngeen ji yónneen te sant ko ala sayyidina Muhammadin ndax di jomb ko. Wasallama tasliman, ndegam wax ji neex na ko, saam xela may wax loo te leeram nga yëg na ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.